Nekk président conseil communal de la jeunesse bu Touba. Waaw, fii nag li fi xew moom lu doy waar moo fi xew. En tout cas daal, ci ay côté 15 heures la ñu am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw. Bi ñu gëstoo information bi, mu nekk loo xam ne nii lu wér la, muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la, daf doon jàng, xëyee ne seen kër depuis dimanche, tàggoo ne day jëlee ay résultats am. Bon, bi mu ne day jëlee ay résultats am, génn seen kër, yaakaar naa depuis ñoom booba léegi gisuñu ko. Def nañ ay déclaration police, yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko, ñu di ko wër. Waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci lañ am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne ni gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdoulaye bi nekk Xayra Paleen, di chaise su Touba ca kanam. Loolu nag buñ koy wax, xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise, mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement, am ay nit ñoo xam ne nii dañ fay loué. Ci fiñ ko fekk, nit moo fa loué. Xam naa am na lu mu seqoon ak moom, ndax ci chambre am lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare, yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom. Ñun nag dañuy alerte di wax autorités yi, di ñaan sëriñ bi, insécurité bi ci dëkk bi bari na. Barki démb marché gare ba, yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu, dañ ko dóor barre de fer. Fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu. Kon nag dëkk bu mel ne Touba, nañu renforcer sécurité bi. Tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw, am réew la. Bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal, kon war nañoo bari ay police, war nañu bari ay gendarmerie, parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi. Parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko nekk ak nit ngeen xamante miinante seq lu ne, dara xew rek nga jël ba kanam, loolu dafa ñaaw. En tant que jeune nag, nekk responsable jeune, ñuy wax jeunesse bi ne leen nañ delloo si waat seen xel yi, parce que àdduna du dara, day jeex, xaalis du dara. Waaw, daf ko doon nëbbu, parce que rey gi mooy niñ ko gisee mooy corps bi dem na ba commencé désinfecté, commencé yàqu, parce que yaakaar naa sapeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door ko génne. Loolu nag ndaw ñi dañ ci am part de responsabilité. Xaalis jaru ko, bànneex jaru ko, dara jaru ko. Dëkk bi dëkku royukaay la muy Touba. Foo dem ci àdduna bi, boo nee Touba laa dëkk, dañ la war a xoolaat. Kon yu mel nii waruñu ko fee dégg. Ki ko faat, yaakaar naa police teg na ko loxo, ndax am nañ ci ay sources, ndax ñun xamuñu te bëgguñu joxe information boo xam ne bu ëllëgee dañ koy topp ñu naan amul. Ñun dañu nekk responsable, ñëw fi gis ne dafa ñaaw, ñu am fi parole war cee wax, war a wax ak ndaw ñi, war a wax ak kilifa yi, monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi daal, war nañu jëlaat ci dëkk bi ay taxawaay. Monsieur le préfet moom mi nga xam ne moo fi nekkal président de la république, président Macky Sall, nañ jëlaat ay matuwaay ci dëkk bi, ndax marché gare boobu tey war nañu mën a toj tabax yi fa nekk yëpp, dafa benn camp boo xam ne nii dafay nekk camp police wala gendarmerie, ñu mën a saytu insécurité dëkk bi. Police yi ak gendarmerie yeneen yi nekk ci biir dëkk bi, ñu renforcer leen ay éléments, ñoom it nañuy dëggu ci biir dëkk bi di xool dëkk bi li fi xew. Parce que tey jii nga jël ab bâtiment tabax ko ba mu àgg, nga luye koy chambre par chambre, amul kenn koo xam ne nii mooy yeewoo ci dëkk ba nga xam ne nii responsable la, jabar, yaay, dooma nga ci biir. Déedéet, ay nit ñooy ñëw rek luye fi ay chambre, xamoo ci dëkk bi lañ dëkk, xamoo dëkkuñu fi. Mën nañoo jóge Kaolack wala ñu jóge Dakar wala ñu jóge Saint-Louis wala beneen raison, ñëw def fi li ñuy def ba pare duggaat seen oto demaat, ndax kenn ku nekk xam na ne demuwaay bi ak dikkuwaay bi yomb na léegi. Kon nag loolu dañ ci war a jël ay matuwaay. Lii du liggéeyu civil ak civil, liggéeyu police la ak gendarmerie, ndax police moo mën a régler situation yi nga xam ne nii mooy am ci dëkk bi. Mais buñ naan dañuy xool ay nit ak nit wala ñu sol ay tani rek naan nañ leen régler loolu dëkk bi, loolu mënul régler dëkk bi. Baax na, kon ñu ngi jégalu bu baax.
C'est bon.